Doore ko kon ak mbir mu doy waar mu am fële ca Pire, dëkk bile di Kër Assane, ca àll ba la ñu fekk ab waxambaane, ay atam mi ngi ci diggante 30 jàpp 40, mu takk buum ci baatam, santamtalu, daal di ñàkk bakkanam. Def na fa ay fan nag, moo tax ba néew ba tàmbalee yàqu. Procureur joxe ndigal ne nañu ko kon suul fa ñu ko fekk ca place ba nag. Gendarmerie mi ngi fa woon, sapeur pompier, service d'hygiène, ba ci sax ab médecin. Nekk xibaar boo xam si kon RFM moo ko daal di amee. Ñu wax ci jàngoro ji ñu duppe vallée du Rift. Loolu nag ma ngay law ci bët gànnaaru réew mi. Ñetti département ya nekk ca Ndar géej yépp di Saint-Louis daal di nañ cay amee. Juróom-ñaari doomu aadama jot nañ cee ñàkk seen bakkan, am itam 21 yoo xam si ay cas confirmé lan. Ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram demoon na fa, waaye nee na situation bu dafa critique. Ousseynou Diop.
Feebar bi ñu duppee fièvre de la vallée du Rift daal di feeñ ci région bu Saint-Louis. Ñett ci ay département yëpp daana ko léegi daal na fay egg. Juróom-ñaari nit ñoo ci ñàkk seen i bakkan, 21 am nañ feebar bu ni mel. Loolee nag moo tax ministre yore lépp jëm ci wàllu santé ñëwoon ci diwaan Ndar Géej di araftu sax ñi nga xamante ñooy askan bi ngir ñu gën a jël seen ay matukaay. Ibrahima Sy mooy ministre bi ñu dénk lépp jëm ci wàllu santé.
Parce que si benn semaine nga am ay cas de fièvre de la vallée Rift yu positif, mais mu am sept ñoo xam ne dañ si ñàkk seen bakkan.
Ñii feebar bi daal, jafe-jafe bi ñuy gën a jànkonteel mooy ñàkkub derit. Moo tax sax ministre bi di yëkkati kàddu, jàpp ni askan wi tey jile dañu war a gën a sauver ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jafe-jafe yu ni mel.
Fièvre de la vallée du Rift dafa ànd ak benn lu ñuy wax hémorragie. Nit ñi dañuy ñàkk deret bu bëri, donc dañuy soxla ay poste deret si région bi, mais ak région yoo xam ne yëpp dañuy wër, ku mënti ñëw fii nii pour mu mën a maye deret.
État bu Sénégal daal di taxaw nag ngir lu jëm ci wàllu feebar bi mu jàmmaarloog moom, rawatina ci ñetti département yi di Saint-Louis, Podor ak Dagana. Ministre bi ni am na ay mesures yoo xamante ni jël nañ ko ngir feebar bi du mën a law.
Am dañuy indaale ay action lu ñuy wax action de saupoudrage, mooy service d'hygiène day ñëw pour dugg ci kër yi def désinfection. Ministère de la santé am na benn programme moom dafay joxe moustiquaire pour que ñoo xam ni dañoo nekk ci gox yooyu yu xaw am jafe-jafe ci mbirum épidémie.
Juróomi district yi nga xamante ni région bu Saint-Louis am na ko, ñett yëpp feebar bi daan na fay egg. Ñu gis ni ci 4 fan yi 15 ci ay doomu aadama am nañ feebar bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Fële ca région bu Kaolack, jàngoroy ràmb moo daal di tàmbalee dugg ca jur ga ba leen di sonal. Jàngoro nag joo xam ni xaj yeeg muus yi kon lay gën di sonal. Ki ko leeral nag di docteur Khady Ndiaye mi nga xam ni kon mooy jiite kër docteur ga foofee. Ñu teewlu ko ci Fatou Mbow.
Ndax commune bi ci début d'année bi ba tey, prélèvement bu ñu yónnee labo pour kii bi. Li ñu tànn soo bi ndax ren prélèvement wu labo bu ñu yóbbu pour seet rage bi yëpp dafay positif. Donc ñu xam ne ni rage bi mi ngi fi, te comme dafa am ay xale, am ay xaj, ñu ne nañ fi ñëw sensibiliser leen, wax leen lan mooy rage, lu tax ñu war a vacciner seen xaj yi, parce que rage, il faut ñu xam ne ni que maladie boo xam ne la day jóge ci mala yi di dem ci nit ñi. Waaw, mala yi dañ koy wàll nit ñi, donc ku fi am xaj da nga ko war a vacciner, loolu obligation la. Léegi moo tax ñu ñëw fii tey pour sensibiliser leen ak vacciner leen gratuitement seen xaj yi nga xam ne kenn vacciné wu leen. Jafe-jafe bi ñu si am mooy ñoom tàmmuñu takk seen xaj yi. Donc fi mu nekk ni koo si wax mu ne la da ngay ñëw si këram, ndax mënuñu takk xaj bi indi ko fii, parce que lu tax ñu choisir place su mairie bi, place publique la, di ñu ne que moo gën a kii, ñëpp a ñëw. Mais fi mu nekk ni ñoom fii tàmmuñu takk seen xaj. Fi mu nekk ni 10 xaj ñoo ñëw, ñooñu ñëw wuyu si, ñoom la ñu mën a indi, mais ñi si des après dañ leen di fekk si seen kër yi. Non, rage da mën nga ko fekk si xar mi, mën nga ko fekk si nag bi, mën nga ko fekk si fas yi ak si mbaam. Par exemple département de Nioro, fi mu nekk ni li ñuy gën a gis foofu mooy rage bi si mbaam yi ak kii fas yi.
Leeral li docteur Khady Ndiaye moom mooy njiitul direction régionale élevage bu Kaolack. Ñu utali Matam, wax ci dex ga foofe na mu feese woon nag tàmbali naa wàññeeku, waaye terewul ña ca lorule woon wéy di tumranke ba léegi. Ali Bandel Ñang.
Donte ñu ngi nemmeeku ab bés ci lu ñeel côte yi ci dexub Sénégal gi, waaye ba léegi ndoxu mbënd bi mu ngi daw di gën a propagé wu ci diwaanu Dandemayo. Donte itam ñi nga xamante ni ñoo yàqule seen liste.
Taxu ko demee noonu gannaaw bi ñu déplacé ay njaboot ñu dëkk jamono yi ci l'école élémentaire bu Jamel, waaye askan waa ngi woy di loru ci ndoxu mbënd bi nga xamante ni ba léegi mu ngay daw di wutali dëkkuwaay yi. Bu fekkente ni ca Dembankaani ba léegi ay gaal ak ay vedette la fa nguur gi samp ngir mun a jàppale nit ñi ci seen dem ak dikk. Ñi nga xamante ni ñoo fare ci diwaanu Dandemayo Nord, lu ko jële ci Wuduru, ñoom nemeeku nañ ni rajo bi nekk ci piste Ndulumaaji bi ndox mi nangu na lépp, moo waral yuuxu wàllu. Sambalel do Seck mooy maire bu Ngijilon.
ONAS bu mi duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, parce que comme que l'année dernière nu mu meloon, chaque jour ñu ngi dégg communiqué bi lâché doo maanaam tali bi muy lâché ak dog bi muy ñëwee. Tiit la ñu nekk ak yuuxu wàllu. Waxoon nañu dinañu indi tout le matériel nécessaire mbir mi boobu xewee ñu mun ci taxaw saasi, mais gisuñu dara, gisuñu dara pour non du tente, du matelas, du leneen. Même waxoon nañu ba un poste avancé sapeur pompier pour mu ñëw à Nguidjilone pour assister tout daanema presque non de Jamel jusqu'à Bosoya. Lu ñëw fii du danger ñu mun a réagir vite en tant que poste avancé sapeur pompier pour nawet bi. Mais bu léegi gisuñu dara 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 dara.
Gannaaw kon bi ndox mi ñëwee ak moo rajo bi nga xamante ni moo nekk juste boo génnee ca pont bu Ndulumaaji, mun nañu jàpp tey ji diwaanu Dandemayo Nord bi yépp moo daggee li ak li des ci biir réew mi. Mu nekkoon seen naataango Waly Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci déguerpissement bi nga xam si daanaka maire yi nekk ci Ndakaaru yépp dañ cee soobu diggante démb ak tey. Bu Géejawaay ca marché bu bees foofe, daanaka kon tey ji lépp lu nekkoon ca pegg ya jëlee nañ ko fa. Ñi nga xam si nag ñoo di jaaykat yi nekk ci njàqare di sàkku ci kilifa yi ñu bàyyi leen xel, ndax nag ca loolee rek la ñuy amee dara. Salamata Ousmane Diallo.
Naam nag trottoir yi daal di nañoo gën a feex jamono ji, askan bi di dox ci num leen neexee, waaye opération de déguerpissement bi daal di nay bàyyi marché bi ci anam bu jéggi dayo loolu. Am njàqare loolu ci bileeg déguerpissement. Sala Ndiaye, jaaykatu fugge jaay la, yàgg loolu ci marché bi, di wax ni métit képp lay daal di yëg jamono ji.
Li ñu koy dundee daal métti na moom, métti na wax dëgg yàlla, parce que yàqal nañu suñuy bagage yu bari moom, wax dëgg yàlla, parce que dañoo joxoon délai bu yàgg, mais instant bi bu ñuy ñëwaat joxuñu délai, dañoo ñëw rek bett ñu yóbbu suñuy bagage yi, suñuy bagage yëpp yàqu.
Donte yëkkati nañ leen, lan moo tax ngeen xëy tey ñëw ci marché bi?
Ñu ñëw xool ba xam dinañ ci mën a am fu ñu tegaatam de wéeruwaat, ñu wéeru ba suñu amul tamit ñu xool rek, mais metti na de.
Lu ko soriwul dara, Babacar Mbaye moom di xamle ni sommation amul fenn fu mu ko daal di jotee, mu ngay daal di xayma li mu jot a ñàkk.
Métti na si ñëpp, métti na si xol, te ñun ay liggéeykat lañ, fii la ñu am. Ñu sañoon ñu bàyyi ñu fii ñu liggéey, te bëri nañu yàqule. Parce que sama place bu ma ko defaree yàggul, dama fay defar 350 000 yooyu noonu quoi, yàggul ñu daane ko sans sommation. Man jotuma sommation.
Saliou Diouf mi président marchand ambulant ak tablier yu marché bu bees, li muy sàkku mooy ci autorité yi ñu daal leen wutal ak site de recasement.
Su fekkee nit ñu déguerpir nii, mën nañ ñu am fu ñu recaser, foo xam ne dinañ fa mën a dem def suñu activité de commerce. Loolu ba tey lu gën na. Ci wàllu état bi, damay interpeller ministre de l'intérieur, autorité locale bi nekk fii ku mel ni monsieur Racine Talla, ñu def mesure d'accompagnement par rapport ak déguerpissement bi, ñu bañ ñu seetaan, ñu bañ ñu bàyyi ak suñu soor.
Benn bés ginnaaw bañ leen yëkkatee ca marché bu bees, marchand ambulant yi daal di nekk ci ak njàqare ki tiis. La ñuy xaar nag mooy ñu daal leen dimbali ni ñu daal di mën a tàmbaliwaate seen liggéey, rawatina ci jamono yi ubbiteg l'école gi. Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Ñu jàll ba Kër Massar. Foofee moom sud ak nord yëpp doon déguerpir, waaye mairie bu Kër Massar sud daanaka ñoo ca gën a ràññeeku. Li ko waral moo di taxawaayu Bilali Diatta mi nga xam si kon moom moo koy daal di jiite. Moom mi leen nag doon ërtal ñi nga xam si ñoo di jaaykat yi, rawatina taskatu xibaar ya fare foofee. Taxoon nag mbir ma daanaka amoon na ay fitna. Aminata Ba.
Ay matériel la, ay matériel la.
Mu nekk incident bu bett ñëpp bi nga xamante ne nag maire Mohamed Bilal Diatta moo ko indi ci li nga xamante ne xamuñu lu ko waral, mu daal di wax ak caméraman yi ngir ñu dakkal li ñuy filmer balaa nag muy dal ci seen kaw. Ci Jamono jooju ay engins lourds, camion yi for mbalit, ay agents municipaux yu ànd ak ay takk-der nekk di jëlee ñi lal ci voie publique bi, li ko dalee ci autopont bi ba ci marché bu Kër Massar. Bile opération nag daal di jox njàqare ci marchand ambulant yi, ñu bëri ci ñoom gis seeni marchandise ñu daal di koy yàq wala sax ñu yóbbu ko. Mansour ak Adi di ñaari jaaykat di wane seen naxar.
Dañuy néewal doone, seetaanu bëgg noo génn ci liggéey Sénégal. Sénégal, déggoo li ma la wax, ñun ñoo ko moom, duñ ko bàyyee Bassirou Diomaye Faye, duñ ko bàyyee Sonko, duñ ko bàyyee maire.
Man maire bu màggat bi maay toog fi di faraat lu ma dundale xale, war a jënd ceeb, war a jënd diwlin, war a fay seen njàng. Kon kooku buñ ko teree fi mu jaay, fan la jëm? Lii mënut a nekk te rafetul.
Préfet bu département bi di Babacar Ndiaye di fàttali nag yile opération li ko tax a jóg mooy gën a ñoŋal kaaraange gi, indi set, waaye itam fexe ba nit ñi di dem di dikk ni mu leen neexee. Muy xam ne nag bii yoon dinañ fexe ba kenn du lalaat ci trottoir yi.
Espace yi nga xam ne dañ koo libéré, ñu am lu ñu fa def loo xam ne ñëpp a koy bokk, ko defee bërëb bi mën a naat, mel na mu war a mel. Fexe ba espace yi ñu libéré, nit ñi bañ ko occupé waat. Loolu nag dana laaj d'abord ñu maintenir la sécurité.
Autorité yi nag di xam ne ni bii yoon dinañ taxaw temb ngir daal di xeex occupation anarchique bi nga xamante ne ab fléau la ci Kër Massar. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba moom Seydina Bilal Diatta mi maire bu Kër Massar Sud dal nag ci kaw ay taskatu xibaar yu nekk foofee. Loole moo naqari ñi nga xam si ñooy yëngu ci tasum xibaar ci réewum Sénégal. Daanaka ñetti kuréel génn nañ ci bataaxal ngir ñaawlu ko: Appel ak SYNPICS ba ci Convention des jeunes reporters. Mi la mbir sax nee nañ dàquñu benn yoon yóbbu ko ci yoon. Ibrahima Khalil Faye.
Association ak syndicat journaliste yi mer ba futu di ñaawlu jëf ji nga xam ne maire Kër Massar bi def na ko reporter yi dimanche bile ba ñu demee di couvrir opération déguerpissement yi. Mu nekk beneen agression boo xam ne day ñëw yokku ci benn série d'entraves ci liberté d'informer. Moustapha Cissé moo nekk secrétaire général des syndicats des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal.
Waaw, li xew tey, SYNPICS métti na ko ba def communiqué pour déplorer ko, boole ko xamal leen ni lii waratu fi nekk, parce que depuis un certain temps yi dafa commencé di dellu, dañ ko dépassé woon. Il y a même pas une semaine, suñu confrère ko Sans Limites yi gisoon nañ seen micro, ñu jël ko sànni ko. Avant ñoom y avait ce micro Walfadjri. Ay pratique la yoo xam ne pratique bon mën nañ ko dépassé, surtout nag venant d'un élu. Waaw, yow yaa war a protéger nit yi, war leen dalal, war ma def yombal la ñu def seen liggéey, mais lii mu ngi jóge ci yow, foofu la gën a ti ñaaw encore.
Su weesoo ñaawlu bi, Convention des jeunes reporters du Sénégal moom pare na pour accompagner victimes yi. Mamadou Diagne moo nekk seen président.
Suñu benn concert boo xamante ne caméra bi yàqu na, keneen koo xamante ne tànk bi def na faux pas ba muy am métitu tànk. Donc c'est des choses yi nga xamante ne ñu ngi koy ñaawlu. Waaw, taxawaay bi du doon lu dul accompagner ñi nga xamante ne ñoom la loolu daal, mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci terrain bi, ñu bundu xatal leen. Suñu fekkee bëgg nañ dem ci yoon, dinañ accompagner. Su fekkee ni tamit dafa laaj accompagnement médical, dinañ ko def.
Ci beneen boor bi, Ibrahima Lissa Faye nga xam ne moo nekk président association des professionnels de la presse en ligne, ñoom dinañ jël disposition yi war yëpp pour que xew-xew yi bañ a amati benn yoon.
Li mu def nii, ëllëg ñu ko defatee, dinañ porter plainte, te dinañ porter plainte parce que non seulement dafa violenté ay journalistes, mënoon na yàq seen matériel, et it mu def loo xam ci ne voie de fait lañ koy woowee ci yoon. Te nag journalistes yi, constitution bi moo leen may en tout cas ñu war a wàcc ci terrain bi joxe information ngir population.
Ci seen communiqué bu mujj, waa SYNPICS di xam le ni écarté wuñu benn yoon yóbbu mbir yi ci yoon.
Jaajëf Ibrahima Khalil Faye. Xalaatub njiitu réew mi fi nekkoon, président Macky Sall, mu di samp ndëndam ngir nag jiite mbootaayu xeet yi, nekk secrétaire général Organisation des Nations Unies, ONU. Loolu nag mu daal di koy wax ni ki tey ji, gannaaw waxtaan wu yaatu mu seqoon nag média bu nekk biti réew. Boobulee xalaat nag, gannaaw ba ki nga xam si moo di directeur Amnesty Sénégal daal dinay bind bataaxal ne nag moom mi le ab bilan am ci wàllu démocratie ak sàmm ak yelleefu doomu aadama daana ko da ko daal di tere lépp lu jëm ci wowule wàll, ndax doxalin gu mu fi defoon. Te itam nag mayutu ko muy samp ndëndëm ci biir réew mi, waxuma la ak biti réew. Lii kon la daal di bind ci biir xarala yu yees yi. Ñu woyal xibaar yi guddi gi, wax kon ci ndëngte gu am ca CUSEMS goo xam ni dafa jip 30 million ci xaalis CFA la ñu wax ni dañ ko faa dëbb linja. Secrétaire généralu syndicat ba nag andi na ci ay leeral, weddi lépp ba mu set ne kon trésorier ba la mu wax amul. Te itam yi lay kàddu da ko def nag ngir xajamal kuréel gi ak ni muy doxee. Ndongo Sarr lañ ciy teewloog Kumba Sanjaan Fay.
Indi li tubaab di wax benn démenti ci benn accusation boo xam ni démb ci benn communiqué ay camarades dañ ko doon def, di wax ni dañu détourné 30 millions au CUSEMS. Loolu dara amu ci. Dañu am trésorier boo xam ni ay weer ngi nii yoo xam ni dafa lànk ni du def liggéeyam correctement. Weer wu dee dafa doon ñëw, ñu toog def le point sur les dépenses du mois, Ñu xam lan moo fi des, ñu def les prévisions de dépenses du mois suivant. Sur cette base ñu génnee chèque. Loolu nag la bàyyi def. Conséquence ba moom mooy facture yi nga xam ne dañ koy jot ci siège bi jotatuñ ko. Personnel bi nga xam ne dañ ko am ñu war leen fay seen ay salaire, donc mënuñu leen fay donc seen salaire. Dañ koy ordonné ay dépenses mu lànk bañ ko exécuter, ba pare nag di exécuter ay dépenses yoo xam ni kenn ordonné wu ko. Loolu nag mënuta woon continuer, d'autant plus que dañu jëmoon ci organiser congrès. Congrès moom mooy instance suprême CUSEMS. Moo tax ñu jël suñu ay responsabilités, changer ko comme délégataire de signature, remplacer que par la trésorière adjointe. Maintenant somme bi ñu jël ci banque bi nii la de tëddee. Dañu def conseil syndical national boo xam ni dafa budgétiser 25 millions pour le congrès. Ma teg ci 5 millions yoo xam ni moom mooy permettre ñu fay salaire yi fonctionner au niveau du directoire. Mbir mi noonu la demee.
Ñu daaneeleeg liggéeykat yi ministère énergie ak mine nga xam ne dañ leen a dàq, 44 agent lañu. Li ñu bëgg nag moo di ñu daal leen di dugalaat boole cet 15 weer yi nga xam si dañ leen ko yoral ci ay payoor ñu fay leen ko. Ki yore seen kàddu Demba Sow la ñuy teewlu ak Mouhamed Diop.
Ñu ngi rafetlu bu baax taxawaayu Front syndical pour la défense du travail du Sénégal. Gis nañu ay bés ñu génn ñu organiser conférence de presse ci bërëbu liggéeykaayam. Ci loolu dañuy ñaaxaale suñu njiitu ministère yi pour engagement yi ñu jëloon ñi ci réunion le 6 août 2025 ñu mën ko respecter. Ci engagement yooyu newoon nañ dinañ taxawal benn kuréel boo xam ni moom mooy gérer le fonds de développement minier. Newoon nañu dinañ teg ay jéego yoo xam dina permettre à ce que ñu réintégrer les travailleurs licenciés du ministère des mines. Di leen lancer un appel solennel pour ñu saafara jafe-jafe liggéeykat yi, parce que toog 15 mois sans salaire ci ay pères de famille vraiment métti na, métti na ba fu métti yem.
Kon ngeen dal ak jàmm ci tàggat yaram mi ñuy tàmbalee football ak premier tour préliminaire Ligue des champions. Daanaka week-end bi dana doon week-end bu ñuy fàtte ci lu gaaw ci li jëm ci football local, ndax kii di Génération Foot gannaaw bañ ko éliminé ci Coupe CAF ni ki samedi, ki nga xam ne moom moo di Jaraaf itam ab élimination lay daal di dund ni ki dimanche gi ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions africaine. Moom mi amoon match nul fële ca Cameroun ak équipe bile di Colombe Sportive, moom mi le nag moo ko daal di fekk si niki dimanche gi ci Stade Lat Dior bu Thiès, daan ko 1-0. Kii di Adam Moussa mooy dugal mennum but bi ba ñu doxalee 64 minutes de jeu. Ci noonu aventure bi le kon de fii daal di yem ci di jëm ci Jaraaf ak Ligue des champions. Gannaaw match bi, kii di Souleymane Diallo, seenuk entraîneur, yëkkati na yile kàddu ci micro Cheikh Anta Diop.
Match bi, je pense que match la boo xam ne waruñu ko ñàkk d'abord. Donc boo xoolee match bi, dañ ko aborder si ñaar xar kanam. Moo taxit peut-être teelu ñu def lu ñu bëggoon, mais encore une fois loolu du excuse. Donc adversaire bi xool nañ ko, def ay séance vidéo. Donc ñi ñoo waroon mën a ñëw dès l'entame de la compétition, mettre le turbo, mettre l'intensité dans ce lu ñu war a def. Mais malheureusement intensité boobu dañ ko def en dents de scie. Et boo leen xamee football de haut niveau, am na moment yoo xam ne c'est un sport explosif, donc lépp li ngeen def dafa war a bar, dafa war a gaaw. Mais malheureusement on a pris du temps à exécuter certains mouvements et c'est ce qui a valu effectivement ñu ñàkk match bi. Beneen bi mooy benn perte de balle dans le haut niveau, ça paie cash. Malheureusement ñi perte ballon boo xam ne far waruñu ko perte ci zone boobu. Boo leen xoolee football, zone boobu mooy zone bu gën a dangereuse. On l'appelle ça la zone 14. Cette zone 14, c'est une zone qui se dirige directement dans les buts. Si boo fa ñàkkee ballon bi, forcément da nga koy dem fori ji. Bon, xam nga man du ma bëgg a uti alibi. Man lu wóor te wóor mooy man maa waajal équipe bi, man maa prépare équipe bi, maa tànn joueurs yi dugg ci terrain bi. Donc lépp lu fa mënta xew sama responsabilité. Du ma prétexte benn ñàkk temps, parce que football de haut niveau, c'est de la haute intensité. Football moom léegi dépassé nañu période boo xam ne dañuy uti ay prétexte. Mën nga def entraînement benn fan, nga ñëw nga compétir. Boo la xoolee léegi championnat en Europe, temps d'attente bi bëriwul noonu trop. Xale yi dañuy jouer quasiment année bi yëpp. Loolu moo dal malheureusement Jaraaf ren. Boo xoolee effectif mi noppaliku lu ñu bara bu bëri. Loolu football de haut niveau loolu la laaj.
Souleymane Diallo, entraîneur u Jaraaf, kon gannaaw ba ko Colombe Sportif fekk see ci Stade Lat Dior bu Thiès daan ko 1-0. Ñoom ñile di Jaraaf di équipe bu xarañ te mën a football loolu yi di kàddu ki nga xam ne moom moo di Richard Towa di entraîneur Colombe Sportif boobu bu Cameroun. Yooyu kàddu mu ngi ko yëkkati ci conférence de presse d'après match bile, xamle ni ñoom ci yeneeni anam la ñu taxaw ngir daal di jéggi li nga xam ne moom moo di obstacle bile di woon Jaraaf, donte nag gis na ci ñoom ab football bu xarañ looli comme ni ñu ko tàmmee gisee ci li nga xam ne moom moo di Sénégal. Moom Richard Towa ñu teewlu ko itam ba tey ci micro Cheikh Anta Diop.
Déjà, il va falloir être.
Waaw, li ci jiitu moo di dañuy wàcc suñu bopp te xamle ni itamit équipe bu xarañ moom la ñu dajaloon ci match aller bi ak bii jongante sax. Ci match aller bi sax lañ ñu won ni wax dëgg yàlla équipe bu xarañ la ñu woon. Foofu itam la ñu sukkandiku ngir waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di match retour bi ak ay stratégie. Stratégie bokkoon na ci ñu tere lañ ñu jouer, ndax ci plan individuel bi techniquement dañu xarañ lool. Kon fale woon ñu tere leen ñu jouer, rawatina nag seen numéro 10 bi nga xamee ni techniquement moom kenn waxatul ay waxam. Ci noonu yi mun naa ni itam défensivement wax dëgg yàlla ci ñaari match yi taxaw nañu bu baax a baax, ndax booy xool occasion de but dëgg buñ koy taxaw wax Jaraaf mun naa ni amu ko. Loolu moo waral sax match bi daanaka xëccoo bi yëpp ci milieu de terrain bi la woon. Premier mi-temps bi Jaraaf mun naa ni moo téewoon bal bi bu baax, loolu sax perturbé woon nañu bu baax a baax, ndax suñ ñaari attaquants yi booy xool daanaka pesé wuñu. Moo waraloon deuxième mi-temps bi ñu changé stratégie. Ci noonu yi ñu dugal Moussa bi nga xam ne buteur la. Foofu yi la ñu seetlu ni défense su Jaraaf bi mi ngi doon tàmbali reculer. Loolu moo tax nag wax dëgg yàlla damay féliciter bu baax a baax suñu équipe, ndax booy xool ñun itamit amuñu occasion de but, waaye loolu mooy football au niveau, bañ a am occasion de but yu bëri. Kon nag maa ngi féliciter bu baax a baax équipe bu Jaraaf bi nga xam ne techniquement, tactiquement gis nañu équipe bu taxaw. Suñu boor mun naa ne ndam bi ñu am dañ ko jaarale rek ci détermination ak engagement boo xam ne xëy na moom lañ leen xawoon a ëppale. Foofii lañ leen sonalee ba ñu xaw a reculer tuuti. Loolu sax moo ñu dimbali ba ñu am occasion de but bi mi nga xamee ni mun naa ne sax du woon véritable occasion de but, waaye daal profité nañ ci dugal.
N'a pas été une véritable occasion de but, mais on a marqué ce but-là.
Moo doonoon Richard Towa, entraîneur Colombe Sportif mi nga xam ne kon fii la daal di fekk kii di Jaraaf daan ko 1-0 ci Stade Lat Dior bu Thiès. Ci noon yi kon fàttali leen ni kii di Génération Foot ak Jaraaf duñu bokk ci benn compétition africaine ni ki saison bile. Football buñ ci desee ca bitim réew la ñuy jëm ak ca France mi nga xam ni ñu ngi doon tëj lii di seen juróom benneelu bëccëg. Bokk na ci résultat yi Nice mi témboog Paris FC 1-1 lañ def. Brest moom dafa fekki Angers daan ko 2-0, wala Lyon mi fekki Lille daan ko 1-0. Metz bu Habib Diallo ak Cheikh Tidiane Sabaly mi doonoon titulaire, ñoom dañu témboo ak ki nga xam ne moom moo di Le Havre 0-0. Rennes bu Habib Beye itam témboo ak Lens 0-0 la ñu daal di def. Ca Angleterre ki nga xam ne moom moo di Arsenal moom dafa fekki Newcastle daan ko 2-1. Daanaka ci jeexitalu match bi lañ daal di dëpp Newcastle 84e ak 96e minute de jeu. Ci boobu jamono Aston Villa itam ma ngay daal di daan Fulham 3-1. Ca Espagne Barcelone ndamam gi la ñuy daal di jàpp, moom mi doon dalal Real Sociedad daan ko 2-1. Ci noonu yi kon catalan yi jamono ji ñoom ñooy nekk leader ci Liga bi ak boobu ndam itam di waajal seen jogante mercredi seen diggante ak Paris Saint-Germain. Ñoo jàpp itam Betis mi daan Osasuna 2-0, wala Séville mi daan Vallecano bu Pathé Ciss 1-0. Ca Allemagne mënees nañu jàpp tembo gi ci diggante Fribourg ak Hoffenheim 1-1. Ak ca Italie mi ngi daal di jeexale match choc bi doon dox ci diggante Milan AC ak Napoli. Ñoom Milan ñoo mujj daan 2-1. Sassuolo moom dafa daan Udinese 3-1. Roma itam doon dalal Hellas Verona daan ko 2-0. Ñu wax ci beneen discipline di natation ak 36e édition traversée Dakar Gorée biñ doon amal niki dimanche gile. Li nga xam ne moom moo di course A bi nag moom ñu ngi ko amal ci distance bu tollu 5 kilomètres. Moom mi nga xamee ni ci góor ñi kii di Ousseynou Diop moom moo ko daal di gagné bu ASFA. Ci wàllum jigéen ñi Seydou Cissé bu club des Maris moom moo ko daal di gagné. Loolu yëpp Youssouf Bodian teewee woon na ko.
Bii mooy ñeenteelu yoon bu tegaloo Ousseynou Diop daal di jël raw gàddu gi. Moom mu ngi bokk ci militaire yu ASFA.
Vraiment métti woon na trop ci préparation yi. Vraiment def naa le tout pour jël le premier. Tey ma ñëw Yàlla may ma première, dama koy sant Yàlla bu baax.
Ci jigéen ñi, Seynabou Cissé Ba bu club des Maristes moo jëlaat raaya bi comme ni mu ko defee woon daaw.
Compétition bi neexoon na trop, géré nañ ko, juste géej gi daa yëngu woon tuuti rek, mais ça va, géré nañ ko, alhamdulilah. Dama fier ci sama bopp rek parce que xam naa ne mën naa ko te def naa ko. Liñ ma jàngal rek moom laa tari.
Ki gën a fës ci xale yi di Mouhamed Sarr, am 14 ans, jël fukkeelu place bi ci course pro bi.
Début bi bu ma commencé métti woon na de, mais après dafa amoon ku nekkoon sama kanam, après ma koy topp ba fin bi côté bee, après ma gis kenn di ñëw, après ma commencé nager. Après bu ma yeggee dama sonn, après dama ñëw fii après yegg.
Mag ñi bokkoon nañ tamit ci rawante bi, kenn ci ñoom di docteur Mohamed Diop, nekkoon président fédération bu natation.
Mbégte, kontaan. Il y a 40 ans dañ doon fay ensemble, tey ji ñu dellu si di fayaat tey, dafa neex te tey man maa ngi jël 40e. On peut dire qu'on a perdu une place par année, donc c'est bon quand même. C'est bon et on espère que dans 50 ans on sera 50e.
Lu ëpp 1000 faykat, ay professionnel ak ay amateur ñoo bokk ci 36e édition traversée Dakar Gorée. Ci góor ñi, waa ASFA ñoo nekk ci ñaari place yu njëkk yi. Youssouf Bodian ci île de Gorée pour RFM.
Youssouf Bodian, foofu la ñuy daal di taxawoon ni sax ak ministre de la Jeunesse et des Sports, moom mi nga xamee ni rafetlu na bu baax a baax li nga xamee ni moom moo jëm ci wàllum participation bi, rawatina ci jigéen ñi nga xamee ni itamit bëri woon nañ loolu ci lu ni mel. Moom Khady Diène Gaye bëgg jamono ji li nga xamee ni moom moo di staru natation internationale yi ñu daal di jege lu ni mel, pourquoi pas ci li nga xam ne ni moom moo di édition yi di ñëw. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Ndaje bi nag mënuñu lu dul rafetlu ko, te ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy jëwriñ bi ñu dënk wàllum tàggat yaram fii ci Sénégal, dinañu fexe ba ndaje bi nekk benn événement mondial, événement bi nga xamante ne du yemati rek fii nii ci suñu dëkk bi Dakar ak biir Sénégal, mais dinañu fexe ba bu jotatee star yu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi yëngatu ci wàllum tàggat yaram, particulièrement aussi ci wàllum féey wala sport d'eau, ñoom dinañu bëgg di ñëw di ci daal di participer. Te loolu noonu yaakaar naa ne que le maire de la ville de Dakar joxe na assurance am ba pare ak yeneen partenaires yi nga xam te ne ñoom ñooy ànd ak waa port autonome de Dakar ak ñun ñi nga xam te ne ñun ñoo nañu dënk wàllum tàggat yaram. Di gërëm di sant itamit jëwriñ bi ñu fi fekk, mooy le maire de la commune de Gorée, parce que nag fii la ñu yegsee ci tertu bu ak dalal bu ñu dalal itamit ak ordre bi nga xamante ni itamit vraiment am na fi. Di féliciter waat le président de la Fédération sénégalaise de natation, moom monsieur Maguette Fatim Dieye, avec toute son équipe, ci xarañ bu ñu xarañ ba mun a daal di tenir def traversée bi ak ànd ci ak tamit sponsor yëpp.
Mu doonoon Khady Diène Gaye, ministre des Sports et de la Jeunesse. Kon ci li nga xam ni moom moo jëmoon ci traversée Dakar Gorée googi nga xam ni ay kàddoom moo di am yéene natation bi le di traversée bi bu beneen yoone li nga xam ni moom moo di yenn ci ay star boobu discipline teewee lu ni mel. Kon mbokk yi, fi lañ yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi, jaajëfal leen ci ànd gi ak itam ñu ci àndaloon di Cheikh Anta Diop ak ki nga xam ni moom moo di Youssouf Bodian. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.